Aayaat yi tegu ci sama borom mi ngi ciy jàngale yonentu Yàlla Daawuda ak doomam ju tedd ja mat ko doom di Daawuda. Fekk li ko waraloon, Daawuda ñaar ñoo jotee woon di xàtte lu ci moom, mu xàtte leen. Kii ab sàmm la, ci caawa gi la ne, kii ab baykat la, ci tool yi la ne. Léegi nag sàmm bi ay gàttam dem yàq toola borom tool bi ci guddi, yàq gu metti, dañ koo ñaay bër set. Ñoom ñaar ñëpp ñu ñëw ci yonent Yàlla Daawuda pour mu àtte leen. Yàlla dogal nag Daawuda ne leen: borom gàtt yi, indi sa gàtt yi ma jox ko borom tool bi, borom tool bi jëlal tool bi nga jox ko borom gàtt yi, ngeen kitoo. Booba nag seen xayma ya tolloo nañ, xaymaay gàtt ya daal ak xaymaay lañ yàq ca tool ba, boo ko gam-gam lee ñoo tolloo, moo waral mu xattee leen ca noona. Ba ñu demee bay ñibbi, romb yonentu Yàlla Suleymaan mi doomam, mu laaj leen nu leen sama baay attee, ñi wax ko ko. Mu ne bu doon man de du ma attee noona. Baayam xoolu ko mu ñëw, mu ne ko bu doon yow nooy def? Mu ne duma leen jox ñoom ñaar ñi kitoo, mais damay joxaale, damay jël gàtt yi jox ko borom tool ba muy jëfandikoo waale ca ngëndal ya ak ca meew ma, ma jël tool ba jox ko borom gàtt ya mu jëmbataat la ca yàqu lépp, di ko arrosé ba tool ba tollu nam tolloon. Kenn ku ci nekk delloo sa morom sa alali morom. Booba Daawuda bi muy wax lile di xatte lile, booba doomam jële di Suleymaan 10 at la amoon ak benn. Nga yëg ne kon Yàllay déggale li ko neex ki ko neex. Dëgg ak àtte bu jub puso la, xale mën na koo for, mag mën na koo for. Yàlla dogal na nag Suleymaan mii di doomam la ko Yàlla dimbale mu for ko. Yàlla xamal Daawuda ne ko sa doom ji di Suleymaan, Yàllaa ko jox xikmatu de xikmatu 90 xaaj bu ko donoon, 70 yëpp dagale naa ko ki sa doom jile, 20 ya mbooleem mbindeefi Yàlla yi ñoo ko séddoo. Kon nga xam ne daal Suleymaan Yàlla may na ko xikmatu. Ñaar mos nañoo jotee, ñaari jigéen lañu woon, dañoo amoon doom ca àll ba, till ñëw lekk kenn doom ci ñoom ñaar. Ñu commencé xuloo, kenn ku nekk wax sa morom till gi sa doom gi la lekk, kii ne ko sa doom gi la lekk. Yàlla dogal ñu ñëw ci yonentu Yàlla Daawuda, nañ waxee rek mu xàttee leen ko, jàpp ne mag mi daal moo nekk ci dëgg. Ñu ne ña ngay ñibbi, Suleymaan ne bu doon man duma àttee nii, nooy def? Mu ne dama leen koy xaajale ci digg bi. Ba mu leen ko bëggee xaajale, mag ma waxut dara. Ku ndaw ko ne ko soo ñu ko nammee xaajale, jël ko nga jox ko mag mi, man ma perte. Ci la nag Suleymaan wax mag mi ne ko yaa nekk ci tappale, ku jur da nga yërëm, ku jur doo yërëm. Wallahi soo ko juróon doon nangu ñi koy dagg ñaari xaaj. Kii jur ko nanguwut loola, yow mi nangu ko nag day tekki ne juróo ko rek. Jël doom jo xeeñ ko mag ma jox ko ku ndaw ka. Kon atte Yàlla koy jagleel ki ko neex, ndax mbiram xikmatu la. Waaye da nga ci yëggeen tamit xatte bi yonentu Yàlla Daawuda ba duhutoon xatte goo xam ne dañ ko koo wax yu, mais xatte ijtihaad la. Waa yonentu bi nag dafa wax ne mujtahid bi bu defee ijtihaadam, Yàlla dogal mu jot njub, mu am ñaari payoor, payooru ijtihaad ga ak jot njub gi mu def. Su Yàlla dogalee mu def ijtihaad te amul jotul njub ga, dana am genn payoor, mooy payooru ijtihaad ga rek, waaye njuumte kenn du ca fay kenn dara. Su ko defee kon nag lii la Yàlla dogal ci ñaar ñile. Nga dégg ci ne sharia ba dafa wuuteeg suñ sharia.
Sharia ab yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay gàtt bu ñu yàqee te fekk yàq ga nekk guddi, borom gàtt yaay fay ndax moo waroon a yeew. Bu ñu yàqee bëccëg, borom tool baay perte ndax moo waroon a wattu. Moo tax Suleymaan nag ñu ne àtte ba yàq ga yàq ak bëccëg la woon, kon wut naag suñ sariya. Ñu jàpp ne yàq ga yàq ak guddi la, mook suñ sariya ba tey benn lañ ca noonu, mais ñu bari dañ ne yàq ga yàq ak bëccëg la, loolu la Ruuxul Bayaan gëm. Kon àtte lu jafe la. Yàlla mayoon na ci maam Khalifa Ñas xutbu Yàlla bu màgg ba ay mayu fasantikoo. Ñaari jigéen mos nañoo am doom ca hôpitalu Kaffrine nga, seen doom ya jaxasoo. Kenn ku ci ne kii góor la xam, kii jigéen. Kenn ku ci nekk wax ne maa jur doom ju góor ji, yaa jur doom ju jigéen gi, ñu xëccoo, mënuñ leen a xatte. Booba médecine avancé gut. Ba nga ñëwee, maam Khalifa ne ratt leen seen ñaari meew yi, ngeen def ko ci nen, su ngeen ko peesee, ka ca gën a diis le moo jur doom ju góor ji. Loolu xam-xam la boo xam ne Yàllaa ko ko jagleel. Su ko defee nag, waaye léegi médecine avancé na, soo maa jur maa jur nangam, bu jëlee sa deret jël deret kii rek, léegi tey ñu xam ko jur doom ji. Loolu tamit Yàlla mayoon na ci Xaali Ma Jaxate Kala. Wax naa la ci lu bari ci tafsir bi, boo ko toppee xatteem yu ñor yooya mu daan xatte nit ñi, Yàlla defaloon ko ci lu kéemaanu. Kon nag tey mi ngi ci yonentu Yàlla Daawuda. Daawuda mi ko gudd fan la, dund na 100 at. Digganteem ak digganteeg Muusa 500 at la ak 69. Su ko defee Suleymaan mi doomam ku gàtt fan la, 50 at la dund ak 9. Digganteem ak Sayduna Muhammad 1000 at la ak 700. Loolu la borom jalaal gëm. Moo tax sama borom ne wa fàttalikul Daawuda, yonentu Yàlla Daawuda, wa Suleymaan ak Suleymaana, fàttalikul ñoom ñaar seen xisa. Mu badal ca mooy is yaxkumaani, waxtu wa ñuy xatte laa wax, fil xarsi, ca mbay ma. Mbay ma nag ñu ne teng la woon. Is nafasat, ba nga xamee na ñaay na, fii ca tool booba, fii ca mbay mooma, lu ko ñaay xanamul xawmi, gàttu aw nit, xanamul xawmi, gàttu nit ña. Moom wakku naa nekkoon na ñun Yàlla saahidina di way teewe, saahidina di way seede li hukmihim, ñel seen xatte ba. Te wax naa la ko la Daawuda xatte, la ko Suleymaan wax. Yàlla ne fa faham naaha, déggloo nañ xatte ba Suleymaana Suleymaan. Ñoom ñaar ñëpp ci ijtihaad lañ xattee, waaye daal dëgg-dëgg njub ga daal doom ja laa ko jox, muy dégg ga di Suleymaan. Yàlla nag di leen buuñaa ne wakkullan, ñoom ñëpp aatay naa, jox nañ leen xukuman nubuwatu wa ilman, ak xam-xam ci mbiri diine ji. Wasaxar naa, tàggatal nañ maa Daawuda, ànd ak Daawuda, aljibaala, doj ya, yu sabih na mbir moomu ña ngay sàbbaal di ànd ak moom. Wa tayra, tàggatal nañ ko tamit njanaaw ya. Njëkk naa tudd doj, door caa teg njanaaw ya. Sàbbaal ak jamaat mi man ta wax moo gën a kéemaanu sàbbaal ak njanaaw mi nga xam ne mën naa sab. Wakku naa nekk na ñun Yàlla faa'ilina di way def tàggat googa ci sàbbaal ak picc yi ak sàbbaal ak doj yi. Wa allamnaahu, ba tey xamal nañ ko moom yonentu Yàlla Daawuda, sanaata laboosin, xereñeeg mën a defar mbubbi koŋ, mu koy ki ko njëkk a ràbbu. Làkkum, ñeexal leen, li tuxsinakum, ngir mu mbubbi koŋ yooya sangeel leen, min ba'sikum, ci seeni xare. May laaj nag, fa hal antum, ndax yéen waa Màkka yile, xéewal gii ma defaloon seen maam yile, shaakiruna, way sant ngeen ko? Waaye fa bëgg a wax rek ne sant leen ma ci dëggal sama yonantu bii di Sayyiduna Muhammad, ngir fàttali ko xéewal yu rëy yile ma defaloon seen maam ya. Wa ba tey tàggat nañ li Suleymaan, ñeel Suleymaana, ariiha, ngelaw la, aasifatan, mbir mu muy aji riddi ngelaw lool, te jëri dana daw bi amrihi, ci ndigalam.
Fu mu bëgg a dem rek ilal ard jëmee ko ca suufu baytil muqaddas allati mooy suuf sa nga xam ne baarak naa barkel nañ fiihaa ca moom te mooy Saam, fa la baytil muqaddas nekk. Wa kunnaa nekk nañu yàlla aalim ne di way xam bi kulli seen ci lépp lëf, dara humpul ñu. Wa tàggatal nañ ba tey ko moom Daawuda mina ak Suleymaan kon mina shayaatin ci saytaane ya man ñoo xam ne yaxuusuuna danañu xuus, danañu nuur lahoo ñeel ko di ko wutal wurus ñeexal Suleymaan. Xam na ki ñoo xam ne wa ya'mal danañu liggéey xamalan liggéey duuna saalika bu xees xuus te mooy ña ngi koy tabaxal, di ko tabax, di ko liggéeyal ay moket, di ko ko ràbbal. Wa kunnaa nekk na ñun yàlla xaafis di way wattu leen lahum ñeex leen walis ñi yàq lañ liggéey de ba ñoo tabax baytul muqaddas. Suleymaan te dokk bi di leen surveiller, ndeke génn na àdduna bu yàgg. Buñ xamoon ne génn nañu àdduna te sànce bi parewul rek ñu yàq ko. Bañ demee nag ba sànce ba pare ak mbax ñëw lekk xet wam sukkandiku woon ca la daanu. Fekk yàlla ngi ci bëgg a jàngale xikmatoom ñi waxoon na jinne yi li passé fàtte nañ ko, mais luy ñëw xam nañ ko. Yàlla wane ne man maay ki daataarloo xaybu, li ngeen foogoon xamut ci jinne yi. Suñ ko xamoon maa labisoo duñ sax fii ci mbugal mi di tokk di liggéey rek. Moo tax kon yàlla rey na ko bu yàgg te fekk ñoom xamuñu ko. Su ko defee kon nag yàlla nettal nañu foofu miracle yu rëy yum defal Suleymaan ak baayam yonentu yàlla Daawuda. Ñoom ñaar ñëpp ay yonentu lañ, nabiyu lañ, mursal lañ. Ñoom ñaar ñëpp yàlla may na leen xatte bu jub. Yàlla tàggatal nag Daawuda bu demoon di jàng tawret ku neexoon baat la, doj ya dañuy sàbbaal di jaayu ànd ak moom. Picc yi ñëw tamit di jaayu di sàbbaal. Picc yi daanañ ko keral bu toogaan ñi bañ naaj wu tàng ko ñooy rofal seen mbagg yi. Yàlla ne tàggataloon naa baayam Daawuda moomu di bàyyi Suleymaan, mooy ki njëkk a defar ràbb mbubam koŋ ñi koy sol ci guerre muy protéger bal ya. Loolu maa leen ko defal. Tàggatal naa doom gi Suleymaan ngelaw loo xam ne fu mu bëgg a tukki ngelaw la yóbbu ko. Su ko defee fu ne la daan dem ca ngelaw loola. Man yàlla maa ko ko defal. Mu jógee ko fii de dem Saam, Baytil Maqdis ak yeneen i dëkk. Loola nag lu muy rëy rëy, li yàlla defal yonentu yàlla Muhammad ak xeetam wee ko gën a rëy. Daana dugg ca ngelaw la ak soldaaram ya. Yàlla jox na ngelaw lu gën a foor loola yonentu bi, muy ngelawal sabab bu huppee ci ñeenti côté yi. Ku fa nekk di noon doxab weer yaa ngay parpari ragal yonentu, donte mosoo koo gis. Donte moom ngelaw luy yóbbu soppe la ko yàlla joxoon, kii nag ngelaw luy dàq noon la ko yàlla jox. Ngelaw lay départ ak moom fu ne ñu bëgg a dem ñu yóbbu mu yóbbu leen fa. Ñi bàyyee ko Iliya ca baytil muqaddas di ñëw maanaam Istaxar, di fa gonte jëm Babil, dem ba suufu Iraq, dem ba Madinatu Balq ca wàllu ca Turki, dem ba jéggi foofa dem Siin. Loolu lépp moo tax mu ne wali Sulaymaana riixa guduwuha shahrun wa rawaahuha shahrun, wax na ko ci yeneen laaya. Moom nga dégg Naabiga ma ngi koy wax ne ko ila Sulaymaana id qaala al maliku lahu qum fil bariyati fahdudha anil fanadi wa jayshul jinni inni qad azantu lahum yabnuuna tadmura bi saxaafi wal umudi. Kon Suleymaan moomu loolu la ko yàlla defaloon. Waaye loola yàlla defaloon ko, yàlla def waxuma yonantu, waaye jox na ko xeetu yonantu bi. Ñu ngi nii yàlla tàggatal ñu ngelaw li ci avion yi ñu ciy tukki. 8 waxtu nga hegg maanaam Makka, 7 waxtu nga hegg Amérique, def Afrique du Sud. Loola nag ngelawal Suleymaan la muy gaaw gaaw, suñ ngelawi avion yi tabaarakallaahu moo ko gën a gaaw, te la muy jël ci mbooloo kenn xamut na mu toll. 500 avion bi déq ñëw ak seen bagage ya. Kon yonentu kenn du ko tëkkaleeg keneen. Ñooña seen maye lum rëy rëy, boo ko xoolee ci saxaaba yonentu bi ak xeetu yonentu bi rek nga fekk fa may yu mel noona. Kii yàlla tàggataloon na ko weñ yi, wa alannaa lahul hadiida, muy def rabbi mbubbi koŋ. Yonentu bi daana jël weñ di ko leem ak di ko xotti comme ni ñuy leemee yére, di ko xottee yére. Jël na cëg ak tàndarma jox ko Ukaasatu, mu soppeeku ngànnaay mu cay xeex, loolaa gën a foor.
Tàggatal nañ ko jinne yi ñu koy xuusal. Yonentu bi tàggatal nañ ko jinne yi, ñu fekk ko ca naxlatu tuub, dem di ko campagnal ci diine ji lislaam, di ko dimbale. Juróom-ñaari jinne yi ñoo ci gën a rëy. Min ma'sharil jinni nasamtu nafara ashaaba xayril xalqi minhum xufira ak munsin naasin sharafin shasiru wa amir ibnu jabir wa nasiru wa saahibu sabxati wa laxqabu fa haulaay xaafisuhum laa yuqrabu. Tàggatal na ko malaaka yi tabaarakallaahu ñuy wàcc di ko xeexal, di ko xeexle ca Badar, ca Uhud, ca Xunayni. Loolaa gën a foor. Moo tax mu tofal ca ne ko wa Ayuba, ba tey fàttalikul ci sa téere bi yonentu Yàlla Ayuba. Is naada, ba nga xamee ne xoona rabbuhu boromam bañ ko nattoo. Mu xëy benn bis ñàkk xalalam, ñàkk doomam, yaramam wa Yàlla sa feebar, njabootam gi yëpp gàddaay ko ba mooy soxnaam. Feebar ba diire 3 at, ñii ne 7 at, ñii ne 18 at. Mu taxaw teggiin tax mu ne anni naka man masaniya jot na ma adduru lor gi, te mooy tatak feebar bi. Wa anta yow Yàlla mi le teg ma ko arhamu rahimina, yaa yërëm ak wa yërëm ñi. Bam ko waxee fastajabnaa wuyu nañ la woo ñeel ko. Fa kasafnaahu ñi nañ maa bihi la nekk ci moom min durin ci lor. Wa aataynaahu jox nañ ko ahloo ñam ña, te mooy doomam yaag yu góor yaag yu jigéen ñi ngi dundalaat leen. Ñeen na ngeen dañoo dundal roxu mu soxna sa mu amaat yeneen doom. Wa mislahum ak seen kem maahum ñu ànd ak ñoom. Su ko defee lii lépp alal gi tamit ngi defal ko ko xandaari dugub yi ngi soppal ko ko wurus ak la ca aju. Su ko defee nag rahmatan mu yërmande, yërmande min hen naagu tukkee ko ki ñun, wa zikra ak waare lil abidina ñeexal jaami Yàlla yi. Wa ba tey fàttalikul Ismaahila, yonentu Yàlla Ismaahila, wa Idrisa ak Idrisa, wa zal kifli ak zal kifli, kullun ñoom ñëpp mina saabirina bokk nañ ci way muñ ña, muñ ba topp Yàlla, muñ ba bàyyi mooy Yàlla. Wa adxalnaahum tàbbal nañ leen ñoom ñëpp fi rahmatinaa suñu yërmande, te mooy nubuwatu jox nañ leen ko ñi bokk ci yonentu ya. Innahum naka ñoo ñëpp mina saalihiina bokk nañ ko ñu baax ña de. Zal kifle ngoog tuddee nañ ko ko dafa warlu loon boppam di xoor bëccëg yëpp, warlul boppam di naafila guddi yëpp, di xàtte nit ñi, warlul ko boppam te du mer. Moo tax ñu tuddee ko Zul Kifli. Loolu lépp matal na ko. Su ko defee kon ñooñu tey Yàlla tudd na leen, tuddal na la Ayuba ak nattoom yu métti yooya dal ko ca feebar ba. Feebar na rek, waaye xaabaagal giñ ci dem nag dafa feebar ba cër yay dagg ak di wàññeeku ba soxnaam sa séexlu ko. Yooyu yëpp nag wax ju xëpp la. Ab yonantu feebar buy tax nit ñi di ko séexlu di ko daw du am. Feebar buy wàññi cër dafa jomb ca moom. Feebar buy demee xolam dafa de xelam day demb ca moom. Waaye lu ci mën di xam daal, feebar na, Yàlla ne ko urkud bi rijlika haza muxtasilun baridun wa sharaab. Bam ca naanee jàngoro biir ja dem, mu sangu ca jàngoro biti ja dem. Fekk feebar ba def na 7 at, ñi ne 18 at, ñi ne 3 at maanaam ci yaramam. Lu ci mën di xam feebar ba dem na, doomam yooya mu ñàkkoon Yàlla dellooxaat na ko ko ci dundal roxu mu soxna sa. Su ko defee ñi xamaat fulag lañ xamoon ci ay doom yu góor ak yu jigéen, xalal jëm ñàkkoon lépp Yàlla delloo na ko ko. Bam ca bàyyeekoo ci Ayuba, ku mën a muñ la, ni'mal abdu innahu awaab. Tudd na Ismaila, 100 at la dund ak 30. Su ko defee nag ba muy génn àdduna, moom Ismaila, bay baayam di génn àdduna di Ibrahim, 80 at la am ak 9. Muñ nag ci moom la yem, moo mënoon a mu nangu woon a muñ baayam rendi ko. Moo waxoon baayam ne ko yaa abati if'al maa tu'maru satajiduni insha allahu mina saabiriin. Idrisa mooy maami yonent Yàlla Noox. Moom ku gudd fan la, dund na, juddu na ci dund ak yonent Yàlla Adama. Avant Adama di génn àdduna fekk na la juddu. Su ko defee nag ñu ne gannaaw dund na ak Adama 100 at, ñu yónni ko nag gannaaw génn ak àdduna ak Adama. Su ko defee nag ci 200 at moom daal wa bu'itha ba'da mawtihi bi mi'atay sanatin. Gannaaw si gi nag Dund na bi ba Aadama génnee àdduna, dund na 150 at. Ñenn ña ne dundam gi yëpp daal mat na 450 at. Diggante moom ak diggante Noox 1000 at la. Zal Kifli nag mooy laqabam, waaye turam mooy Bisru. Doomi Ayuba la. Moo warlu loon di xoor bëccëg bi yëpp, warlul boppam di xoor, di naafila guddi yi, warlul boppam. Tabaarakallaahu, du tayal, waaye dafa daan nelaw di def sest, mooy nelaw yi bëccëg. Heure boobu la daan nelaw di ko noppalu. Moom nag ku mos a xatte tamit moo warlu woon ne du mer. Iblis ñëwal na ko ca melokaanoom bu mel woowa, waaye ànd ak loolu lépp taxut maanaam mu mer. Ba muy ñëw nag nekk na cheikhun kabir mazlumun bayni wa bayna qawmi xusuma. Fam jaar ak moom ci xisa bu gudd booba, waaye lépp mu ànd ak dal. Ku Yàlla yónni ci kanam nit ñi da ngaa war a dal. Moo tax Yàlla balaa yónni nit sax ñaareel ci nit ñi fa koy njëkk a sàmmloo. Ku ñu yónni ci gàtt yi nag, wax dëgg Yàlla, soo ko mënee muñ ko la yónni ci nit ñi, doo xam benn problème. Kon kooku mooy yonantu Yàlla maanaam Daawuda ak Suleymaan ak Ismaila ak Idris ak Zil Kifli, Zal Kifli. Tey nag ma ngay dalaat ca yonantu bu ñuy tuddee Zunnuuni. Kooku mooy Yunus ibnu Mate mi ñuy dàkkantalee ca yaayam, moom rek ko am, moom ak Isa. Isa moom bañ na ko ba amut far baay, waaye kii xam na ndey ak baay, mais ci baay yaayam lañ koy dàkkantalee. Moo tax mu ne wa fàttalikul Zannuuni borom jën wa, te mooy Yunus, iz zahaba, ba mu demee, maanaam gàddaay nitam ña, mughadiban, muy aji mer. Su ko defee nag, fa zanna, njortu woon na ne an naka lay mbir tey mbir, lan naqdira, duñ xatal mukk, alayhi, ci moom. Waaye ba mu demee rek dugg ca jën, dugg ca géej ga, dem ba ca digg géej ga, ja gaal ga paan. Te loolu bu mosaana am, kuy daw sangama koy waral. Léegi nag ñi wantale bant ba dal ko, ñi sànni ko ci géej gi. Jën wu mag ñëw wann ko, waneen jën ñëw wann jën wi ko wann, mu nekk ci ñetti lëndëm. Foofa nag fa naadaa la xoote fi xulumaati, ci nekk ci mbir muy nekk ci ñetti lëndëm ya, lëndëm ak géej gi, lëndëm ak lëndëm gi, ak lëndëm ak jën wa. Lu mu wax? An eey laa ilaaha, amul benn buur, maanaam illaa anta, ndurul yow Yàlla, subhaanaka, tudd na ma sax sell, inni naka man kuntum nekk naa mina zaalimiina, bokk ca way tooña. Bu leen kon loolu la mujj wax. Waaye gis nga nit ki duhut lam wax, mais lam jëf la. Laa ilaaha illaa anta subhaanaka la wax. Yàlla ne ko déedéet, fa lawlaa annahu kaana minal musabbihiin la labisa fi batnihi ilaa yawmi yub'asuuna. Firawna moom dafa waxoon ne laa ilaaha illazi amanat bihi banu israila wa anna minal muslimin. Yàlla ne nit ki du lam wax, mais lam jëf la. Alaana wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidina. Kon mu ngoog, loolu moo ko dal. Yàlla ne fastajabnaa, wuyu nañ lahu ñeel ko, najaynaahu, musal nañ ko minal xammi, ca njàqare ga. Wa kazalika, naka noonu ñu musalee ko nun ji la ñu musalee muminina, way gëm ña. Wa fàttalikul Sakariya, yonentu Yàlla Sakariya, is naadaa, ba mu wooyee rabbahu, boromam, ne rabbi, yow sama borom, laa tasarnii, bul ma bàyyi fardan, may aji wéet, xawma doom, wa anta, yow, xayrul waarisiina, yaay gën ci way donn ña, yaa fiy des. Fastajabnaa, wuyu nañ lahu ñeel ko, wa wahabnaa, may nañ lahu ñeel ko Yaxya, Yaxya, wa aslahnaa, xéwénal nañ lahu ñeel ko zawjahu, butitu njureelu soxnaam sax. Innahum, naka ñoom yonentu yooyu ma tudd, kaanoo, nekkoon nañ, yusaari'uuna, daan njëkkalante, fil xayraat, ci topp Yàlla yi, fil xayraat, ci xiw yi, wa yad'uuna naa, daan nañ ñu xoo, raxaban, mbir mu ñuy xemem suñu yërmande, wa rahaban, ak mbir mu ñuy ragal suñu mbugal, wa kaanoo, nekkoon nañ, xaashiina, daan way toroxlu, lanaa, ñeexal ñu. Ba tey wa fàttalikul Maryama allati, mooy soxna sa nga xam ne, fàttalikul Maryama mooy soxna sa nga xam ne, wa fàttalikul lati, soxna sa nga xam ne, ahsanat, ñoŋeel na, farjaha, payam ma, fa nafaxnaa, wal nañ, fiha, ca moom, min ruuhinaa, suñ Jibril gi. Su ko defee nag, wa jaxalnaaha, def nañ ko, wabnaha, ak doomam ja, aayatan, ñi muy kaawteef, ndax mooy judd ci lu duhut baay rek. Loolu moo tax waxut ka aayatayni, aayatan la wax, lil aalamiina, ñeel mbindeef yi ñëpp man cee xalamoo, nit ñeeg jinne ya yëpp. Yàlla na inna haadihi, naka xeet wile, te mooy milla bile di lislaam, ummatukum, mooy seen diine, yéen ñi may wax ak, ummatan, mbir mu muy nekk di maanaam diine, waahidatan, ngay genn, millat, ummatan, mbir muy nekk di yoon, waahidatan, ngay genn. Wa ana, man mii tamit, rabbukum, maay seen borom, fa'buduun, na ngeen ma wéetal. Wa taqatta'u, ñoom nag wuutee nañ, yaa Su ko defee maanaam amrahum seen mbiram diine, baynahum seen diggante. Yahuud yi ñëw xaaj ko 70 xaaj ak benn, nasaraan yi 70 xaaj ak ñett, jullit ñi 70 xaaj. Kon ñee 70 xaaj ak ñaar nasaraan yi, jullit ñi 70 xaaj ak ñett. Yonentu ne benn ba rek kay dem aljana ca yahuud ya, 70 yëpp safara. Nasaraan ya benn baay dem aljana, 70 ya ak benn yëpp safara. Jullit ña benn baay dem aljana, 70 ya ak ñaar yëpp safara. Yàlla ne kullun ñoom ñëpp raaji'uuna way dellu si lañ ilaynaa jëm ci ñun, ma xatte leen. Su ko defee nag fa man yaamal ku jëf mina saalihaat ci farataaki naafila yi, fekk woo moom ba mu koy jëf mu'minun aji gëm la Yàlla, mu'minun aji wéeta la Yàlla, falaa kufraan déet ak weddi li sax yi ñeel jëfam ja. Wa innaa naka ñun Yàlla kaatibuuna way bind lañ, way bindulu lañ la woo ñeel ko de. Am nañ malaaka yuñ koy jël di ko bindal lam doon def lépp, ñi fay ko ko, dara du ca wàññeeku. Kon gis nga ko, alquran a ngoog. Moo tax may wax toujours, bu taxutoo nag alquran ba péncam Yàlla, Suleymaan nag soxna yu bari yañ ko daan tuumaal du ca set. Bu taxutoo nag alquran, yonent Yàlla Daawuda ak lañ ko doon tuumaal du ca set. Bu taxutoo nag alquran, sayyidatuna Maryama mii ñi tuumaal doom ci lu duhut baay, nan ko ane laki hada, moom tamit du ca set. Moo tax alquran nim jariñee xeetu yonantu bi, ni la jariñee yeneen xeet ya jiitu woon xeetu sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ndax ñañ ca tilimaloon seen dara ya, alquran ñëw na seetal leen, takkal leen ay garaat, wane na lañ doon wax ca ñoom lépp dara amu ca. Nit ñu baax ñu sell lañ, ñu màndu lañ, ñu ragal Yàlla lañ. Wax ca ñoom lañ wax ca ñoom. Kon nag ñun buñ jàppee alquran benn loxo, ñoom mën nañ koo jàppee fukki loxo. Ndax dëgg-dëgg daal alquran nim ñu sowee rek noonu leen alquran sowee. Kon nag wax na ne Yàlla benn la, diina ji benn la, nañ ko bennal te bañ koo bennal. Góorgóorlu ba bennoo ci diina ji, bañ caa bennoo. Yàlla ne ku jëf lu baax te ba nga koy jëf wéetal Yàlla ko laloon, danaa la fay ba sa xol sedd. Ku looy jëf nag te fekk wéetal Yàlla lalut ko, man Yàlla duma la fay dara. Wa haraamun ala qaryatin xisala, ñu ne yonentu Yàlla Saalixu bañ xalagee nitam ña, dafa fee bàyyeekoo ak ñeenti kuréel, ñëw ba ci dëkk bu ñuy tuddee fu ñuy wax tey xadaral mawti. Ba mu fa demee rek fa wàcc foofa rek, Yàlla dogal mu génn àdduna, moo tax ñu ko tuddee xadaral mawti. Maanaam xadara maata, xadara suma maata, wala xadara fa maata, mu nekk tarkibul masji, ñu ne xadaral mawti. Ñooña nag tabax ay tabax yu rëy yu kawe, fekk ña nga fa gasab teen. Ñi mujj yàgg ña leen wuutu ñëw di jaamu ay xiram, nekkaat ci ak caay-caay ba Yàlla yónni ab yonantu ca ñoom, ñu koy tuddee Hanzalatu, ñi ray ko. Yàlla xalak leen, mabbu seen tabax ba, dëpp seen teen ba. Ñoom lay wax si nii. Moo tax mu ne wa xaraamun, aji xaraam la, ala qaryatin ci ñooñ dëkk, ahlak naa ñoo xam ne xalak nañ leen, ñoon di àndahum naka ñoom laa yarjoon, duñ dellu si mukk. Munul nekk ci dëkk boo xam ne dañ doon mooy Yàlla ba ma xalak leen ñiy dellu siwaat manta am. Hatta isa futihat, xanaa ba hubbilu, dem ba hubbilu, yaa juuja maa yaa juuju wa maa juuju maa juuju. Te jàngoon nañ seen xisa ca suratul kahfi. Mëdd mooma ñi mëddoon leen Sul Qarnayn defoon ko, xanaa buñ demee ba tijji foofa, fekk waxu mbir moomu ñoom yen si lu na way jureeku lañ, min kulli hadabin tukkee ko ci bépp tund. Waqtaraba jege si na alwaadu dëxal ba alxaqu bay dëgg. Fekk loolu jege si na. Waqtaraba jege alwaadu dëxal ba xaqu bay dëgg, te mooy yowmal qiyaam. Buñ ca yeggee fa isaa ci mbetteel hiya loola Shaaqisatun aji buqi la, hiya moom xisa boobu di jegeeg bis penc. Aji buqi la absaaru lazina bëti ña nga xam ne kafaroo dañoo weddi woon. Yaa ña ngay wax nag di saali na yaa yëgal ne way la naa woon nañ suñ toskare. Xadd ku naa nekkoon nañ fii xaflatin ci sàggante min haada ci bis bile. Bal li fi nekk ku naa nekkoon nañ xaalimi ne di way tooñ de. Yàlla ne innakum naka yéen waa Màkka, wa maa taabudun ak li ngeen di jaamu ci ay xiram min doon laay walis Yàlla. Xasabu jahannama matam safara de. Antum yéen waariduna way root ngeen lahaa ñeel ko. Law kaana bu doonte nekkoon na haawulaayi xiram yile ngeen di jaamu alihatan di ay yàlla comme ni ngeen waxee. Maa war a duwaa duñ root safara de. Kon kay ñoo fay dugalaati waaye kenn du leen fa dugal. Wa kullun ñoom ñëpp mooy ña leen doon jaamu, ña leen di jaamu ñëpp. Xaaliduuna way béel lañ fiyaa ca safara. Lahum aji nekk la ñeexal la ñoom ña doon jaamu. Fiyaa ca safara safirun hajjat. Wahum ñoom laa yasmauna duñ dégg fiyaa ca safara ngir ak tatak wañax ga, duñ fa dégg shay an dara. Su ko defee nag ba Yàlla waxee ne antum wa ma taabudun min dunillahi xasabu jahannama, Ibnu Sabariyu mu ne ah ñun kay alhamdulilahi, yahud yaa ngi jaamu Usayru, nasaraan yi jaamu Iisa, musrikuuna yi jaamu malaaka yi. Safara soo xam ne buñ fa duggee fekk fa Iisa, fekk fa Usayru, fekk fa malaaka yi, ñun ragal luñ fa. Dañoo jàngut naxu, buñ jàngoon naxu Yàlla waxut waman, wamaa la wax. Te xam nga maa ismu mawsul li xayri aqil la. Wa maa taabuduna ma ngi ca namu xiram ya, waaye namut ca Usayru mi nga xam ne aqil la ak Iisa, namut ca tamit malaaka ya. Moo tax ñooña nag bañ waxee loola Yàllay setti ne ina la seen daal ñi nga xam ne sabaqat jiitu na lahum ñeel leen min naa ki ñun alxusna aljana, te mooy Iisa ak Usayru ak malaaka ya, ulaayka yooye gaay mu bu àdduna ñun sori lañ xanaa wali safara, laa yasman duñ dégg sax xasiisaha riitam safara ma, wahum ñoom daal a fii mastahat nekk nañ ci loo xam ne foytu na anfusum seen bakkan, xaalidun di way béel. Bu la nga ne wahum ñoom xaaliduna way béel lañ fii mastahat ci lépp loo xam ne foytu na ko anfusum seen bakkan ya, laa yaxsunum du jàqaloo leen alfasaxu tiit ma al akbar ba gën a mag, te mooy safara ak bis ba duñ ko yëg sax. Wa talaqaahum dana dajeeg ñoom di leen tertu almalaykatu malaaka yi, bu ñëwee ne leen haasa lii yawmukum mooy seen bis bi la ci ba nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tuwaadun dëxaleef leen ko de, di leen tertu ñu génn ca seen biir bàmmeel ya, ñi leen accueillir bañ dugg aljana, ñii duñ dem safara de. Yàlla ne yawma fàttalikul yawma nat wi bis boobu danañu leem asamaan si ak suuf si ka tayyi sijili kem leem ak malaaka mu ngi tuddee sijil lil kitaabi ñeel téere jëf ya, lil kitaabi ñeel téere bañ bind jëf ya. Laam gi dafa dolleeku ndax kitaab jooju mafool la, masdar mu daa faa'il jéggi na sa mafool la. Kama bada naa niñ leen sosee woon awala xalqin ci jëlbeenu bind. Ngeen sosoo ci ak ñàkk, nu'iiduhu lañ koy delloo gannaaw ñàkk ga de. Ngeen ñëw ak cër yu mat, kenn duggutoon góor ba muy juddu, da ngeen koy dekki xal tamit ñàkk dugg góor ga. Wa'dan muy dëxal ak dëxal xalay naa goo xam ne war nañu. Innaa naka ñun Yàlla faa'iliina way def lañ loolu de, te wax nañ ko. Innaa naka ñun Yàlla ku naa nekk nañ faa'iliina di way def loolu di ñu dëxal leen, danañ ko defal de. Te wala qad katabnaa, walaay sa dëgg-dëgg bindoon nañ fi zaboor yi ca téere bu ñu tuddee zaboor, muy bañ joxoon yonent Yàlla Daawuda, min baadi zikri, gannaaw té nday téere yi ñu tuddee lawhul mahfuus. Lu ma ca bindoon, anal arda naka suuf si muy aljana, yarisuha dana donn ko ibaadi sama jaam yi saalihuuna ñu baax ñi. Loolu de moo ca neexoon de. Ja mbooleem jaamu Yàlla bu baax rek boo lëgee yaay doon aljana. Inna haasa, inna fi haasa, naka nekk na ci alquran jile la balaaxan ak jotal, la balaaxan ak yóbbal gu doy sëkk ci lu mën a yóbbu nit ki aljana. Li qawmi ñeel nit xaabidina ñoo xamee danañu jaamu Yàlla di ko jëfee. Wa ma arsalnaaka, yónni wuñ la yow yonantu bi, illaa rahmatan nga yërmande lil aalamiina ñeel mbindeef yi, nit ak jinne yëpp dugg nañ. Qul wax leen ne innamaa yuuhaa, ndaal def na wax yu ilay jëm ci man ne annamaa ilaahukum, naka seen Yàlla ji ilaahun Yàlla waahidun jee jenn. Fa hal antum ndax yéen muslimuuna way xommatul ngeen Yàlla jooja. Fa in tawalaw buñ duddoo walis xommatul ko, fa qul waxal ne aazantukum, maa ngi leen di déclaré ci ab guerre goo xam ne xam nga xalaa sawaa'in ak nekk la mbir muy nekk ci way xemoo, man ak yéen ñoo ca xem képp ca bis booba. Wa in adri, déet may xam, a qaribu ndax aji jege la, Am ba'iid wala mu aji sori la maa la nga xam te def na dëxalin ko. Xaw ma sori na, xaw ma jege na, waaye dana ñëw, te mooy bis penc. Innahu naka moom Yàlla, ya'lamu xam na jëhra lu nëbbu, lu na jëhra kon lu biir muy lu feeñ. Minal qawli ci laala moom wax ju bàyyi ko ci yéen la mbaa mu bàyyi ko ci ku dul yéen. Wa ya'lamu xam na maa taktumun la ngeen nëbbu, lépp xam na ko. Wa in adri déet may xam la'allahu amaat na maanaam loolu nga xam ne maa leen koy déclaré waxtoom wa dana nekk fitnatan di fitna maanaam lakum ñeexal leen wa mataaun di yóbbal ilaa hiin jëm ba diir ak seen diir yi mooy dem ba ci daytalug seen diir yi ngeen war a dee rek. Xul wax leen ne rabbi sama borom uhkum yàlla nga xatte ba bil xaqi ci xatte goo xam ne dafay làmboo dëgg te mooy moom nga baaxoo. Wa rabbuna suñ borom arrahmaanu mooy Yàlla almustaanu mooy kuñ dimbandikoo ala ma tasifuna ci li ngeen di melal te li ngeen di wax dara du ci dëgg di weddi yonantu bi di wax naan njabarkat laak alquran ji way laak yi ci aju. Kon gis nga ko saar woowu foofu la jeexee. Yàlla mooy wax ne bindoon naa ca Saboor gannaaw bi ma ko bindee ci lawxul mahfuus muy ndeyi téere yi ne aljana ñu baax ñee koy donu. Ku baaxut yaruwoo doo mën a dem aljana, safara nga jëm. Alquran ji nekk na ci yóbbal bu mat sëkk bu mën a boo xam ne ku ko yóbbaloo da nga mën a dem aljana. Kon aljana jooju ñu war a donn ñu baax ña di ko donn, ku bëgg a bokk ci ñu baax ña jëlal alquran def ko muy sa yóbbal nga def ndigle ya bàyyi tere ya. Bala Aysa waxoon ci yonantu bi nekk ci yow kaana xuluquhul quran. Wax leen ne yow yonantu bi yónni huma lu ngay jëmmi yërmande ci mbindeef yépp laa wax nag, yërmande nga ci jinne yi, ci nit ñi, ci mala yi, ci njanaaw yi, xatta xéeféer yi sax la ñuy bon bon yërmande nga ci ñoom, ndax yaa tax ma yéexe seen mbugal ma. Sa yërmande googu tamit moo tax lañ mérité woon ci mbugal, wallahi li nga nekk jëmmi yërmande ñeexal leen moo tax ma xoyofal ko. Wax leen ne leen Yàlla mii wax yu na ne kenn rek la, loolu la ma wax yu. Bu leen ko bokkaale kenn, bokku leen kenn ci bind. Maa ngi leen déclaré nag ci ab guerre boo xam ne maa ngi yéen képp ñoo xem ca xam nga. Duhut ne ma koo daataarloo walis yéen wala ngeen daataarloo ko walis man, ñun ñëpp bokk xem ko xalaa sawaayin mbir muy nekk ci tollale. Man ak yéen kenn daataarloo ko walis moromama. Xaw ma nag dana jege, xaw ma dafa sori, waaye dana ñëw. Yàlla moomu nag ne dana ñëw, xam na lu feeñ ni mu xamee lu nëbbu. Xaw ma nag li ma leen déclaré, xam naa ne moom nattu la, fitna la, ndax da ngeen ko weddi, waaye examen la waral leen ak yóbbal fi bi ngeen di dee. Yow Yàlla, yàlla nga xatte suñ diggante ak yéeféer yi. Kon aayaat yi loolu la wax. Moo tax mu ne qul wax leen ne innama yuuhaa daal def na wax yu ilay jëm ci man ne annama ilaahukum daal seen yàlla ji ilaahun yàlla waahidun jay jenn. Fa hal antum ndax yéen muslimuuna way xommatul ngeen ko, way xommatul ngeen jëm ci li nga xam ne def na wax yu ko jëm ci man te mooy kennal yàlla ka. Fa qul wax leen ne aasantukum maa ngi leen di xamal ci ab guerre xalaa sawaayin mbir muy nekk ci tollale xam nga ci man ak yéen daataarloo huma ko walis yéen. Wa in adri déet may xam a qaribu ndax moom ak jege la am baidun wala ak sore la maa la nga xam te def na dëx leen ko. Innahu naka moom yàlla moom yàlla mu xam na jëhra lu biir minal qawli ci wax ak jëf di gu baxee ko ci yéen ak ku dul yéen. Wa ya'lamu xam na maa taktumun la ngeen nëbbu de. Wa in adri déet may xam la'allahu amaan na loolu ma leen di déclaré fitnatan muy ak nattu lakum ñeexal leen wa mataaun ak yóbbal ilaa hiinin jëm ba diir. Te mooy seen ak dee. Wa qul wax maanaam qul waxal yow yonentu bi ne rabbi yow sama borom uxkum yàlla nga xatte sama diggante ñi may weddi bil xaqi ci xatteeb dëgg te mooy dugal jullit xéeféer ñi safara dimbale jullit ñi. Yàlla xatte na ko ca Badar ak ca Uhud ca Laxsaab ca Xunaynu ak ca Xandax. Yëkkati raaya lislaam dootul daanooti, daani raaya ki kéeféer dootul yëkkati kooti. Wa rabbuna borom suñu arrahmaanu mooy yàlla almustaanu mooy kuñ dimbandikoo ja ala maa tasifat li ngeen di melal ci ay fen de. Yàlla dana xatte sama digganteeg yéen. Kon loolu mooy sóoratul anbiya yi. Yàlla tudd ci xisaay yonantu yu bari. Idrisa ca la, Ismaila ca la, Ayuba ca la, Ibrahima ak yonantu yàlla Noox ca lañ, Sakariya ak Ayuba ak ñoo ñëpp ñu man cee xalabee. Tabaarakallaahu mën a xam fi ñuy teg suñu tànk, mën a topp yonantu ya, ndax ña toppoon yonantu ya jiitu woon ñëpp texe nañ, ña leen weddi woon ñëpp texe hadi nañ. Ñi man leen a topp ndax ñu bokk ke ngeen texe, buñ leen weddee bokk ke texe hadi. Yàlla na yàlla boole musal ñu ci, nañ ko bàyyi xel kon bu baax a baax.
Loolu mooy saar wi di suratul anbiya yi. Lépp loo xamee ne ni yàq nañ ko ci, yàlla nañu ko Yàlla jéggal. Luñ ci xam, yàlla nañu Yàlla may kartañ guñ ko mën a jëfandikoo te xalam ci xatte ca ne ba mën caa jariñu.